Bi man maa ko moom.
Li salal la nii.
Li samay bant la, moom laay ko parce que man damay takk fer. Lenn daal laa dul def, plombier, même électricien bi sax bu yéexee ma jàllale fii, bu ñëwee nga xam ne buy day paase rek. Li sama matériel la, am na yu ne suuf, yenn yi newu fi, waaye dama ko joxe, waaw. Mais boo demee sama kër tamit, samay sareet ñu ngi foofu, sama biir kër laa leen di gaare.
Fi ñu taxaw nii.
Waaw.
Mën nga fi seen bâtiment yoo xamante ne yaa ko liggéey?
Fi ñu taxaw nii, non, fi ñu taxaw nii liggéey ma fi. Bâtiment bi fi ma liggéey fi dafa sori, ñu ngi APS. Kër Biram ñi ngay yenn maa defar bâtiment bu zone ba la ngay seen na le. Maa fa nekkoon. Boo jaaree fi Mengeen, Mengeen liggéey naa fi, ma xool ñaati bâtiment liggéey naa fi bii, kër Baye Yaxya, kër Babacar Menga ak kër Pape Thiaw. Liggéey naa fi cinq bâtiment fii si Mengeen.
Léegi yow nga nekk un jeune, ñu ne Yoff.
Fii ngay seen nii maa ko doon def.
Boobal la.
Gaay fii nii ñi ngay seen nii.
Ban la?
Bii nii.
Ah, bii nii, ah, bii.
Waaw.
Fii nii quoi.
Doon liggéeyaat fii, waaw.
D'accord. Léegi yow nga nekk un jeune, les risques, lan ngay ragal?
Non, man instant bi ragaluma dara. Man sama problème mooy bu ma am, bu ma Yàlla mayaatoon koppar bu bari, damay gën a jënd matériel. Ñi may dégg tamit, bu ma mënee dimbali si matériel, parce que ñu dimbali ma, parce que man doon naa nit koo xam ne maa ngi liggéey. Dëgg la nag, xale laa, mais ku ma gis danga may xeeb si bâtiment yi. Ñu bari na ñu ma doon xeeb quoi, parce que dafa am ñu daa ñëw chantier, ñu ne booy bi ndax moo yor chantier bi, ñu ne waa booy bi la, ñu naan non, booy bi dafa ndaw wax affaire yooyu. Te man Yàlla may na ma si bâtiment loo xam ne bari na quoi, maa ngi ko siy sant bu baax.
Foo jàngee métier bi?
Waaw, man nag Yàlla dafa def dama doon jànga, mais bi may jànga dama bëggoon xaalis nag. Sareet yi ñoo yàq sama jànga. Sareet yi Yàlla def mu yàq sama jànga. Ma ñëw, sama papa na ma: "Léegi xam nga nu ñuy def?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Da ngay dem si sa nijaay Baye Ablaye Diène, mu dugal la fa nga jàng métier menuisier." May jàng menuisier, fekk am na benn paa bu ñuy wax Baye Maguette Diène, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo def si man xam-xam. Maa ngi jàng menuisier, maa ngi jàngale maçon. Man foofu laa ute woon ak gars yi quoi. Da daa finir sax mu ñëw yàq ka. Yàlla di ma dimbali, di ma dimbali ba ma sori si maçon bi. Léegi nag bi ma demee ba si biir nag, ma beru quoi. Bi ma beroo tuuti si la campagne Kayar, dañ fa defar ay douche ah ay waañ yooyu. Bi ma ñëwee si laa yem si marché bi. Marché bi liggéey naa fa, joxoon nañ ma fa ay cantines yoo xam ne maa ngi doon dóor ab Mahmedoune Gueye. Après si laa ñëw dóor marché bi mu féete boor. Yàlla def Biram yóbbu ma këram APC. Boobu yëkkati woon nañ ko sax, ma ngay defaral benn fonce. Léegi bi ma ko defaree fonce boobu nag, si la gën a xam ne booy bii nii liggéeykat la quoi. Si la ma jàppee, ma moom ñuy liggéey. Liggéey nañ daal fu ne, liggéeyal naa ko fu ne, ay maris, foo xalaat dem naa fa liggéeyal ko fa, waaw.
Kon liggéey bi amul risque, léeg-léeg nga liggéeyal nit du la fay?
Non, bari na si.
Waaw.
Loolu moo yàq affaire yi, bari na si. Saa da ngay liggéeyal nit du la fay, wala bu la joxee, boo ko laajee 100 000 francs, da lay jox ay 50 000. Defe ne yow dafa day nay génn poche bi daal. Bari na si daal, bari na si. Mais am na ñoo xam ne amuñu problème boobu. Am na si ñoo xam ne ñu yor sama xaalis ba tey jii manuma ko jot, mais dama mujjee obligé bàyyi leen. Mais heureusement ñi may àndal ñoom daw dinañ dawal compréhension, mais bu doon ñeneen dañ lay jéem a poñe fii, affaire yu demee noonu quoi. Mais Yàlla def na man ñi may àndal laay àndal di liggéey. Bu ñu wàccee ñooy toogaat, bu ñuy tëgg ji ñooy àndaat dem tëgg ji noonu.
Yow di ngay tax, est-ce que doo nekk patron boo xamante ne da ngay ñëw rek taxaw naan joxoñ di joxoñ?
Déedéet, du ma def loolu. Même déggoo ku ma fekk chantier damay sumee ko, damay liggéey. Gars yi bu ñu ñëwee dañ naan waa patron bi an moom. Bu na patron bi booy bii la, ñu ne déedéet, patron bi du booy bii de, ki dafa tuuti, ki mënul gérer. Te fekk man maay gérer affaire yi, man maay dem uti ñëw oo gars yi ñu bokkal liggéey. Même benn bunta sax bu ma koy seere, damay oo kenn ku ñëw mu jàppale ma. Bu ma paree li ma ne si poche bi ma bokk ak moom quoi, parce que samay gaayan leen, li may am loolu laa leen yéene pour ñoom ñu am quoi. Noonu la demee.
Waxaatal si seen dog.
Seen dog, si seen dog.